Salaamaaleykum waa Baol Times, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di bëggee population wu Ndiarème. Ni ma ko jàngatee moom mooy xaw na métti, métti na, dina métti peut-être ci population bi, dina métti ci tamit ci ñoom, ndax boo xoolee ma kilifa gu jógee si këram ñëw yor boutique am di ci daan doole, mu wóor que ni kii nii chaque jour day daw dépense ba benn jour ñëw nga ne tey dépense boobu dama koy kale, loolu xaw na métti.
Ndax ñun niñ gisee affaire bi metti na si ñun borom kër yi, ndax boo xëyee war a dem ci bitig ba jënd loo indi ci sa njaboot, bitig yi tëj, gisoo loo jënd yóbbu ko ca kër ga, doy na waar. Te yokk bi moom yaakaar naa ne képp ku di borom kër di jaboot xam nga ne metti na ci yow. Ñun nag dañuy wax président ne ko lu mu gën a wàññi gën nañ koo xeeb, ñun borom kër yi ak soxna yi ci biir kër yi. Kon nag lu mu gën a wàññi ñu ngi koy sant, daal di am kontaan ci wàññi tegu bu baax, ndax tamit yokk bi metti na, yokk bi metti na ci borom kër yi, metti na ci njaboot gi. Kon nag ñun dañuy ñaan Yàlla président nañu wàññil, tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi kontaan ci moom daal.
Grève bi kat def nañ ko, waaye teguñu ko fenn nag, fenn lañ ko tegul, ndax la tax ku ci ne la lay tax a tedd yaa koy amee ci sa njaay mi. Kon nag ñoom waroon nañu am fulla ak fayda ju toll ni ki buñ leen ne grève leen ñu taxaw lànk, ndax ña tax ñay grève ña ngay lekk, ña ngay naan, ña ngay faj seeni soxla, ña ngay faj seeni soxla. Kon nag su doon mën a tey mbaa sama doom di ko def, dinaa ko ne bu ci bokk, ndax du fulla la lay tax a tedd yaa ngi koy amee ci marché bi. Nii ñu def tey bitig yi àll ne seen ndaw, kenn jaayut, kenn jëndut, dara jaru ko, te luñ ko mën a jënde itam jaru ko. Waaw, mënoon naa ñàkk nag, ci sama xam-xam bu gàtt moom mënoon naa ñàkk.
Ah, population bi ak boutique yi ñoo ànd. Ñun Sénégal loolu lañ xam, jóge ci kër dugg ci boutique jënd. Tey buñ jógee ci kër soxla dara mun ñu ko gis ci boutique bi, man problème day am. Man nag exactement xaw ma lu ko waral, maa ngi dégg problème mu yokk ak problème mu wàññi, mais xam nga li nga xamante ni moo nekk ci biir dëgg-dëgg daal, xam naa ñoom acteurs yi nekk ci biir ñoom ñoo koy xam.
Waa grève bi li ko waral mooy yokk beeg wàññi bi rek, ndax buñ nee wàññi nañ ñun dañuy kontaan, waaye buñ nee yokk nañ tamit day xaw a doy waar ci ñun, ndax ay borom kër lañ te tubaarkàlla rek lan mën a wax bëriwul, waaye daal buñ sañoon daal président daal mu gën a wàññi. Ah waaw, ndax dina xaw a doy waar ci askan wi, ndax askan wi yaakaar naa ne suñ xëyee war a yóbbul ci seeni kër, kenn tijjiwul, duna am lu ñu jënd yóbbu, te xale mënta li mag mën a muñ, xale mënu koo muñ, tubaarkàlla. Kon nag buñ sañoon ñu dal di wàññi lépp, dal di mu dal di xiiwale, bu ko defee ku ne mën a gis sa bopp, ndax ñun ñu ngi toog ci marché bi tubaarkàlla te door waar doo nga ñu tax a jóg, te bu fekkente ne gisuñu kenn ku ñëw jënd si dana daal di doy waar.
Ak ñun ñi tey gis nga ma, man dama daan jaay fii di am xaalis di ci faj samay soxla, tey maa ngi nii li ma daan liggéey sax tey liggéeyu ma ko, damaa toog rek ndax gisuma kenn ku jënd. Dëkk baa ngi ne seen ndew, benn picc taxawaalu fi te ñun bu grève bi amee ñun duñu arrangé, ndax ñun dañoo yor suñu njaboot di leen dundal. Waaw, affaire yokk boobu wàññi boobu ñu leen wàññiloo daal ci lañ mer noonu daal na dañuy grève ñoom itam. Suukar kenn gisu ko, mboolem njaboot ju xëy tey fu ne nga dugg di wër suukar amoo ko su sa njaboot ndekkee. Ñun jaaykat yi ñoo ngi nii di taxawaal, yoruñu tey dara loon jaay, du banaana bi ñu daan dimbali ko ak suñu njaboot amuñu ko, gerte caaf gi ñu daan jaay amuñu ko, ndax buñ ko defaree duñ gis ku ko jënd. Bitig yi mooy suñu wéttal, ñooy suñu ndimbal, te tey ubbi wuñu. Waaw, ñun de am nañ ci problème lool ñun mag ñi.
Waaw, li may wax de mooy dama koy wax gouvernement bi, di ko wax tamit commerçant yi, ñu jéem a waxtaan déggoo, xam ne ñu ñoom ñaar ñoo sekk Sénégal, te Sénégal ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Te nit bu ngeen bokkee loo xam ne mënu leen ko séddoo, fokk ngeen rafetal ko, ku nekk jot ci sa wàllu. Loolu daal laay lancé comme message.
Lu mu gën a wàññi daal ñuy gën a kontaan. Borom bitig yi nañ ñu jàppale, président tamit jàppale borom bitig yi. Waaw, ndax commerce tamit dafa am lu mu laaj. Président bu leen jàppalee ñun dañuy gis suñ bopp, ñoom ñu gis seen bopp. Kon maa ngi wax président ne ko na jàppale borom bitig yi, na ñu jàppale ñun borom kër yi. Di kontaan ci yow tubaarkàlla.
Nguur gi daal ñu jàppale ñu rek ci dund bi, wàññi ko, jubóog borom bitig yi, Sénégal jëm kanam. Waaye fi mu ne daal nii ñu def moom arrangé wu ñu dara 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 dara, arrangé wul benn joboot. Waaw, arrangé wu te tam borom benn borom kër, ndax tey fu ne waaye taxawaalu na fa di wër suukar, te looloo doon jafe-jafe la lool, loolu ay jafe-jafe la moom. Kon rek tey am nga problème. Maa ngi nii jaayuma, te sama waa kër ci lañ daan añ di ci reer. Tey nag maa ngi nii toog jaayuma,